Waa kër Thierno Mountaga yi, maanaam waa kër Cheikh Omar Fouti laa bëgg a wax, ak fële ca Louga, ñi julli ci réew mi dafa bari lool. Ba pare commission yi bëgg fee nekk ak yooyu, maanaam mbir mi lan moo ci nekk dëgg dëgg laa xamul man ci bànneexu beru gi, lan moo ci nekk?
Bi commission bi di juddu, fii la juddoo woon ci micro yu Sud FM.
Dégg naa ko.
Keroog ba muy juddu amul sëriñ bu joxe sa kàddu wala ministre wala ñoom seen yooyu. Affaire bi moo judd ba noppi di seeti sëriñ si.
Ndeysaan, ñëw ci sëriñ si ne ko ñoo falu.
Ne ko léegi nun noo falu, dañu bëgg di séentu weer wi. Sunu sëriñ si kooku wax na waaw góor, loolu da nun ñi la waroon. Waaye keroog boo ñëwee ne feuille de présence bi néew ñu ma, feuille baa ngi nii, kii fi teewal diw, kii fi teewal diw, kii fi teewal diw, te loolu laa doon laajee feuille de présence bi. Keroog amu ko.
Waaw, est-ce que yow itam laaj feuille de présence joxuñu la ko rek, ça veut dire que doon na nga war a révolté wu?
Non, yóbbu ma ci loolu.
Waaw.
Man damaa wax loolu rek, ñu ne ma doonu jàngal suñu liggéey, ma ne baal leen ma. Ma ne baal leen ma. Waaye amoon naa beneen question, ñu ne ma ban question nga am? Ma ne lu tax commission bi bu weeru feeñut te fekk ñuy um, ñu ne weeru feeñut ginnaaw suba la ñuy um, ndax loolu fiq la. Ndax mën nañoo dem ba midi am ku dégg ne weeru feeñ day jàpp. Ñu ne ma doon jàngal suñu liggéey, ma ne noppi na. Xanaa ñaar.
Waaw.
Bi ko ñetteel, xam naa ku dem maam li ko Sidi bi mi may déglu, bi ko ñetteel mooy ma toog fi nu toog ñu jël téléphone bi ñu dégg ci ne am na ñu ne weer yu feeñ na. Maa ngi toog, ñeneen waxaat ko bañ am ci ñetti xibaar. Léegi nag noonu nañ tëj téléphone yi, léegi lu ñuy déclaré, nan déclaré ne weer yi feeñut, ma ne déet, loolu kenn waru ko déclaré, dañ naan weer yi feeñ na. Ñu ne ma doo ko waxee fii, ma ne ma dem si defam waxe ko fa, mooy sunu at moomee fàtte goo ko.
Fàtte ma ko.
Lii moom maa ko ci dund.
Dëgg la moom.
Est-ce que
Loolu effectivement, mais est-ce que
Bi may génnee dañ maa pousse ma génn, ñu delloo bunt bi. Maam lekk ne ma mbaa kenn korpoñu la, ma ne déedéet, ne korpoñu ma de, waaye daal pousse ba ma génn. Ne ma journaliste kese nga, ma ne déedéet, journaliste plus.
Plus kay, wax dëgg yàlla foofu moom bu dee loolu moom wax dëgg yàlla am.
Donc Mbacke, commission, maa ngi dégg Oustaz Bamba Ndiaye di ci wax lu am solo. Mooy commission bi nan ko delloo këri diine yi. Nañ def assemblée générale. Ñun ba ñu yaan jiitu ko wala keneen jiitu ko, ku ko di jiitu na baax. Waaye nan woo ñooñu ñëpp ñu daje. Nga xam ne ku ci ne de, au lieu ngay def commission sa kër ñu lay séentul, da ngay yëg ne commission bi kala fa nekkal doy na la, moo lay séentul. Comprendre nga? Maanaam bu ñu xamee ne kii moo jóge ca Cheikh Sidil Muxtaar, mooy Serigne Bachir mi Abdoul Khadir, mu ngi nii toog ci commission bi la bokk. Wala moo fi yebal kii, kii moo jóge Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, kii moo jóge Ndiassane, kii moo jóge nangam, kii moo jóge nangam. Bu ñu nappee ci ñooñu, ñooñu bu ñu ne weeri feeñ na, da nga xam ne kii maa ko fa yebaloon, kon moo wax wax ji. Lu rek la. Lu dul loolu kenn koy da nga def sa commission sa kër.
Mais est-ce que oustaz, ñoom itam seen lislaam rek moo wér ba bu ko ñeneen waxee wala bàyyikul Seex bu jógewul ci Seex Sidi Maxtaar waaye wala jógewul ci Sëñ Ahmad Tijaan rek du valable?
Ah kay, dana valable. Waaye li tax nga wut sa commission bopp, yaa quelque chose.
Dëgg la, mais oustaz, ci wàllu woowu oustaz may di laaj am na solo lool, mais ñi nga tënk nii dafa mel ni ñoom sax léegi boole leen ci ak buum xaw naa yomb, mooy yi nga xam ne ñooy tarixa yeeg yooyu.
Waaw, tabarkalla.
Waaye oustaz, ñeneen ñi ci def nga xamante ne nag ñoom dañoo jàpp ne fu weeri feeñ ci àdduna bi rek dañuy wori. Defe naa am na fi benn pàcc ci réew mi goo xam ne moom gëj nañoo umandoog nit ñi, gëj nañoo wareendoo, donte ñu bari ci ñun dañuy jàpp ne bu murid yeeg tijaan yi àndee rek genn korité moo am, waaye léeg-léeg ñu ànd ba noppi ñetti korité am.
Waaw, loolu dëgg la, mais ñooñu itam ku leen fekki woon da ngay wax ak ñoom ci liñ nekk. Sénégal yëpp buñ dajee lañ tëral, ku ci doxut léegi ñu def ko mbirum Yaya Jammeh.
Wax kañ.
Ah.
Mais oustaz, est-ce que mbirum Yaya Jammeh fiq la?
Bien sûr.
Parce que yéenay wax naan ixtilaaful mataale ak tawxiidul mataale.
Waaw, ixtilaaful mataali ak tawxiidul mataali. Léegi nag bu mbooloo dajee jàpp na ñun léegi ixtilaaful mataali la ñuy doxal.
Waaw.
Su boobaa ñu xam ko. Waaye bu mbooloo daje ne tawxiidul mataali la ñuy doxal, yonent ba daa wax ne ku feddi géew ci mbooloo mi jëflante ko ak moom.
Est-ce que
Kon loolu fiq la.
Waaw, man faaraqal jamaata shibran. Lam ca wax dégg ngeen ko.
Waaw, faqtulu. Waaw, loolu.
Kon loolu fiq la.
Loolu wér na oustaz.
Waaw.
Wax dëgg yàlla tam loolu am na maanaam mu mel ni Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké bi muy toogee ci xilaafa gi.
Bokk na ci première déclaration mooy bëggatuma fi dégg ñaari Corée. Wala déggatuma fi ñetti Corée. Mu mel ne boobaak léegi, li ko Mbàkke ni ko junjee, kilifa diine yi nga xam te ñoo ngànk lislaam bi yëpp di ay turuq, yaakaar naa nekk nañu benn. Déggatuma laayeen yi suba la ñuy wari, wala waa Thiénaba suba la ñuy wari, wala waa Tiwaawan. Ñëpp nekk nañu benn, am nañu ba benn luñ la. Te dafa mel yaan itam dafa mel ne lu baraake wu foofu, ndax tam buy wax ci seen tur lay wax. Buy def déclaration ci loolu lay wax. Kon mu mel ne am na ñoo xamante ne benn pàcc boo xamante ni ñoom ñoo baraakeegul wala boog ñoo àndagul ak nit ñi, ndax itam léeg-léeg nga dégg ñu ne ñoom ibaadu yi dañu wari sàngam, wala ñoo xamante ñun ñoom ni Màkka bu waree rek ñoom dañu daal di wari ci suba ga. Yooyu itam toog toog waxtaan.
Waaw, loolu lépp li koy waral rek ak li koy dindi mooy daje rek.
Daje waxtaan. Kan moo war a woote?
Ñi war a woote moom mooy ñi ci bopp tarixa yi. Wala buñ ko woote wut, ministre de l'intérieur woote ko. Te bañ a jàpp rek nous sommes laïcs. Oui.
Kon nous sommes laïcs gi da ngaa jàpp ne ci côté bu leen arrangé rek lañ koy wax.
Ah bien sûr, ah
Parce que dafa mel ne ñoom ñoo aj, maanaam aj màkk gi ñoo koy organiser te pourtant ay lay
ñoo koy organiser.
Ah, pourtant président bi mu génnee ci bu julee ba pare loolu la wax ni bu fekkoon ne lu état di dogal la, kon ba tey kenn waxatu ko.
Jeex na.
Waaye nag comme mbirum diin la, ah, te suñu liste, suñu constitution dafa défendre ba ci ku gëmul yàlla sax nga dunde ni nga war a dunde. Est-ce que tam loolu du légèreté boo xamante ne waan woyofal gu xaw ëpp la, goo xam ne day tax itam ki bëgg a yàq di yàq, wala ki bëgg a tur te amul tur ñu leen di lim naan ñu.
Laïcité daal dégg nga ko moom nee na yoonam nekkul ci sunu diine yi ak sunu gëm-gëm yi. Léegi nag kon noo ko war a woote?
Waaye est-ce que bu ñu wootee ba pare dina mën a protéger moom?
Ah, tabarkàlla,
Parce que buur ba doolu yar morom bara ba.
Ñaan ko.
loolu lay junj di.
Ndeysaan.
Li muy junj mooy bu ñu dajalee ba ñu ne ko bëcc ne ko lii lañ daje. Moom nag mu teg ca tànkam ci loolu ñu daje.
Ndeysaan. Ah.
Ah, kon de war nga sol sa daal, war na noo sol sunu daal boobu.
Ok, waaw góor.
Mais nag ci Oustaz Mbaye, bala ñoo dem ci beneen tomb bi. Oustaz, ci fànn gi ba léegi xam nga maa ngi tudd rek ay piste yoo xamante ne ki leen lu ne ci tàqalikoo gi am nañ ci ab cër. Am na ñu ñuy wax nag ñi jàng wàllu xam-xamu weer. Nga xam ne ñoom ñoo naan bu samdee weer dana ne ci asamaan seeg kenn mënu koo gis ak danañ ko gis tey ak yooyu. Ñooñu itam jotul ñu wax ak ñoom ndax participer wuñ ci njaxas mi.
Ñooñu dañoo yor xam-xam. Mu des pédagogie joxe xam-xam bi. Li ñu yor xam-xam bu wér la. Ash-shams wal qamaru bi xusbaan. Waaw, yàlla nee na ni ngeen mën a calculer jant bi ba xam kañ lay xëy, kañ lay gont, kañ lay ñibbi, may naa leen ngeen def ko weer wi.
Ndeysaan.
Waaye nag bu nu dee séentu di séentu ba tàmm séentu, xam-xam boobu door a ñëw, pédagogie moo koy dugal ci nit ñi. Mooy jegeel nit ñi, exposé leen ko, wan leen ko ba ñëpp xam ne ah bon, ñu door a mën a dem. Lu dul loolu mën ngaa nekk ci rajo ak télévision yi di wax rek naan nit ñi amuñu xam-xam, bon nangam nangam, fekk amuñu xam-xam, da ngay blessé nit ñi, boo leen bëggee jàngal dañuy bañ.
Loolu moom c'est tout à fait normal. Wax dëgg yàlla technique bi ñu war a génnee xam-xam boobu dëgg-dëgg des na.
Waaw. Tey boo demee ci Fass Touré gële nga laaj Hadj Abdoul Aziz Touré, yal na ko yàlla yokk wér, fu weer wi fanaan biig mu wax la ko.
Ndeysaan. Amiin.
Dëgg la.
Dana la wax ba ne buñ koy séentu dana nekk lu mu mën a séen, mbaa luñ am yaakaar a séen, mbaa lu kenn munta séen. Te ay calcul donc moo koy def. Mi ngi def ci mi ngi def mi ngi def ci téere. Waaw.
Mais sax ci kii xadis sëñ Abdou Lahad ba sëñ Abdou Lahad jàkk mbaa fanweer da nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa in ghumma aleykum fa akmilu iddata thalathina, muy jàkk mbaa fanweer boobu tam gënul ñëw xaw a suul xam-xamu kii boobu.
Waaw. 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 Déedéet. Parce que jàkk ji xam-xam bi day tekki jàkk.
Jàkk kenn am na bu weer ànd ak jant bi ah duggandoo wala mu jóg rek fekk jant baa ngi ci kaw.
Waaw. Xam-xam bi day tekki jàkk. Soo déggee bu baax waxam ji, xam-xam bi day tekki jàkk. Jàkk ji mooy gis. Gis gi mooy borom xam-xam yi xam ne mi ngi fi. Waaye xam nga loolu oustaz lu jafee dégtal nit ñi la, weer waa ngi fi mais gisuñu ko. Te it dafa xaw a sori yërmande suñu borom. Mi ngi fi gisuñu ko, kon nan matal Shaaban fanweer. Mi ngi fi gisuñu ko, nan matal Ramadan fanweer. Loolu moo gën a jege raxma, waaye dañ cay waxtaan ba borom xam-xam bi yëg lii, borom kii yëg lii. Lu ko mooy mën la ñuy def.
Moo tax gis nga démocratie yu ëpp yi nga xamante ni dañ koy doxal ci moo li nga wax ci fiqu yaay jame bii. Gis nga démocratie yu ëpp yi moom lii rek la indi, xëccoog werante ak def loo xamante ni doo ci am yàqin.
Parce que fa in xumma aleykum fakmilu xuma boobu kay mooy bu àndee jant bi ba jant bi nuur ko mënoo koo gis, nga mottali ba keroog nga koy mën a gis.
Dëgg la.
Kooku kay bunt ubbeeku na.
Tubarkalla.
C'est-à-dire nit ñi man daal vraiment dama xaw a jaaxle trop ci nit ñi ni ñuy dundee seen mbir moomu daal yéeme na loolu daal.
Waaw, am penc. Am penc boo fa jëlee jàng loolu mën na faa xew.
Maanaam xam-xam.
Xam-xam boo fa indee xam-xam lum bari bari bu ci xam-xamu diine nekkut, loolu ne mën na faa xew.
Dëgg la.
Ma waxaat ko.
Waaw.
Am penc, wa man nahaakumu ani taallumi, yéen waa penc bi ku leen teree jàng, fa nahyuhu ila dalaali yantami.
Ndeysaan. Est-ce que
Jeex na.
Xam-xam moom dafee war a am, waaye xam-xam ba xam-xam jeexit xam-xamu diine dafee war a am.
Dëgg la. Ci wér nga.
Ndax xam-xamu diine mooy defar jikko yi, mooy defar diggante yi, mooy defar diggante nit ki ak boromam. Waxoon naa la benn thème, ilaa ma yad'u nnaas, fu yonent bi jëme nit ñi. Programme loon bu leer, ilaa ma yad'u nnaas, yow foo jëme nit ñi? Mu ne jubóo leen ak seen borom laa bëgg, jubóo leen ñoom ci seen bopp, jubóo leen ak ñoom ñiñ bokkulul diine.
Ndeysaan.
Ñu ne ko foo koy defee? Mu ne ci masjid laa koy defee, ci jàkka. Noo koy defee? Mu ne seexale muhaajiruun ak lansaar yi, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo ci noppee nooy def? Mu ne taskiyatu nafsi, ma yar seen bakkan yi. Boo ci noppee nooy def? Mu ne ma gëm lu leen àllaaxira ndax àdduna am équilibre, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Tabarkalla oustaz, moom laa xam naa ne passe boobu dama bëggoon gaawantu comme dañu waxoon actualité bi dafa bari, mais fi ma bëggoon Mbacke baal ma ko rek.
Waaw, xam naa ne actualité bi dafa bari waaye Ayca ayca ayca, jëlal.
Bi tam ci la bokk.
Waaw, ci la bokk, waaw.
Jëlal mbay.
Mais beneen bi ci des mooy ci nawet bu yéex bay ñëw. Sëñ Abdoul Aziz Al Amin ci xutba bi mu def Tiwaawan daf ciy joxe ay ñaan. Dégg naa sax gan yi nga dalaloon biig ci baaw naan bi nga xamante ne vraiment am na solo. Xam naa élément bi bu fekkee jot naa ci.
Incha allah.
Ok, dañ ci mën a jàllale waat ndax am na solo trop.
Incha allah Mbàkke dana la ko war mu soob Yàlla.
Tabaarkalla. Baaw naan gi sëñ Abdou wax ak fii nawet bi toll, dégg naa président tam am na lu mu wax lu xel xaw a nangu. Xëy na peut-être jamono mooy changé, nit ñi ñooy natt rek ni fii rek la, fii rek la, fii rek la, mais Yàlla moom mbiram kenn du ko natt fenn. Ban jàngat nga am ci nawet bu yeex bi?
Gis nga Oustaz Alioune, aw xeet saa bu leen Yàlla jéppee tiyeb tawam, maanaam taw bu Yàlla tekki tiye daa am lu muy tekki.
War na jóg de.
Ñoo ngi ci le 1er août.
Waaw. Waaw.
Daana fekk nëgë ni dugub ji di palpal, ñu naan wax wax set ak poosa, ah sëtun mbar ak mbool.
Maa la wax lii de.
Ndeysaan.
Suñ diggante ak sëtun mbar septembre benn weer a fi dox. Sunu borom waxoon ne su ngeen ne woon coow ci yoon wi day laas xëy naahu maan xadaxa, bu ngeen ne woon coow ci yoon wi rekk may taw. Oustaz Xalil, xam nga bërëb bi na boo bëggee mu xelli da nga koy tijji, soo ko tijjiwut du xelli.
Dëgg la de.
Te itam tan du biiw fu medd nekkut.
Ci lu wér.
Ah, loolu mooy waral su penc mi bàyyee yàqante beeg suujante beeg yi xew ci penc mi yépp, laas xëy naahu maan xadaxaa li naftinahum fii.
Ci lu wér.
Looloo waral bu ko masaana def nga dégg ñu nañ maasi ci tuub, balontey àq te sàkk sarax.
Dëgg la.
Ndaje mi ñuy woote dimanche ca stade bi, ku fay ñëw ku ne danga war na ëndaale sarax, waaye ëndaale xol bu set wecc
Wallaay ndeysaan, ak ku tuub kay.
akuk tuub.
Wallaay wax nga dëgg.
Waaye li fekk ñi ngi denc suñ xol yi mbañeel ci nit ak sàkkal koy pexeeg sol saw dàll, sunu borom yor asamaan si, yor taw bi ak ndox mi ak ñoom seen yu mën na koo téye.
Allahu akbar.
Walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakaati min as-samaai wal ard.
Lasqay. Wallaay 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 wallaay.
Loolu Yàllaa ko wax. Wa shukran.
Te fataxnaa alayhim barakaati mina samaa kat loolu rek moo tax a jóg.
Waaw, noo ngi nuyu Xaaj Abdul Aziz Al Amin ci xutba bu am solo boobu ak tabarakallahu ndigal yu am solo yooyu.
Ndeysaan. Ndigal la.
Tabarakallah.
Moom nag tey si woon sax ci àjjuma ji sax ñu julli, jàng alquran, def ay sarax, tuub, dellu ci Yàlla.
Ndeysaan.
Loolu la woon, tabarkalla.
Noonu lañ ko daan waxe de.
Mu ngoog.
Nañ maase ci tuub, sàkk sarax, balonte àq. Wa shukran.
Tubarkàlla, jërëjëf oustaz. Xam naa dinaa leen fi tegal laaj bi ma fi tegaloon gaa yi démb, ndax yéen dafa mel ne daal léeg-léeg affaire yi fi ngeen koy tënk, buñ delloo ci logique wala ñuy xool ci actualité ak ni àdduna di doxee, est-ce que weesuwut foofu? Ndax oustaz, am na réew yoo xam ne jàpp nañ ne ñoo gën a sàggan Sénégal, te fi mu ne ñoom ña ngay tawlu bu baax a baax, ndox ma sax ñoo ñu ëpp ay weer yu ñu taw. Ngeen bëgg ne ñàkk a taw gi suñu fee yi ñu def nii moo tax.
Waa ñële sunu borom daa wax ne daf leen di ubbil abwaaba kulli shay'in hatta isa farihu. Ñi nag mooy daf leen ubbil fatahna alayhim abwaaba samaa'i. Ñii daa am lu mu barakaati mina samaa'i kon.
Barakaat min samaay.
Kon ñi ubbil barakaati mina samaa'i bokkut ak ñi ubbil abwaaba kulli shay'in. Abwaaba kulli shay'in ñu leen ci biir moom lay ubbil ñële. Nga gis muy taw te xéewal amut. Waaw, muy taw te xéewal amut.